Moom wax dëgg Yàlla, yoon mayewu ko. Yoon mayewu ko, yoon mayewul jël nit di ko dóor ak di ko brutaliser ak di ko toroxal. Doomu aadama dafa am àq. Wax dëgg Yàlla, doomu aadama deretam, deram, bakkanam, yooyu yëpp dafa sacré. Dañoo war a sàmmonteeg moom. Takk der yi, alali Sénégal lañ leen di faye, moom lañ leen formé, moom lañ leen di jëndale matériel. Kon wax dëgg Yàlla, waruñoo def loo xam ne day lor askan wi wala da leen di toroxal wala da leen di bunduxataal. Dëgg la, xam nañ maintien de l'ordre ni ñu ko war a defee, ñi ñu ci formé ñëpp mën nañ koo def te du toroxal kenn, du gaañ kenn, du lor kenn. Ndax gis nañ misaal rek ay France, manifestation yu méttee métti amoon na fa, nga xam ne sax yàq sax ak yëpp, ay oto yu ñuy lakk ak ay bijouterie yu ñuy toj ak yu ne, waaye kenn deewut. Ndax au moins force de l'ordre yi fexe nañ ba def maintien de l'ordre te àgguñ foofu. Kon nag Sénégal, wax dëgg Yàlla, force de l'ordre yet di am rôle bu am solo bu ñu war a liggéey ci réew mi par rapport ak suñuy sécurité, par rapport ak li ñu wër. Gis nañ ceinture de feu bi ñu wër. Gis nañ insécurité bi am. Ñoom wax dëgg Yàlla, rôle bu ama am solo la ñuy jouer ci fexe ba nit ñi nekk ci seen jàmm. Waaye nag loolu suñ ko defee mooy seen warugar, waaye nag lor ak toroxal ak bunduxataal moom, wax dëgg Yàlla, bokkut ci liñ leen di fay ngir ñu def ko.